Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñoom ci kaw Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye, gis nañu barki démb Mbaye Sy ba muy ngénte, gisuñu fa Wally Seck. Coow lu bëri yoo gars yi ne waroon na ñëw, ndax ay mbokk lañu te ku nekk rek sa morom bu xelee war nga mën a yegg si. Bëri na coow nag, ndax def na Wally Seck def na ñaari soirée yoo xamante ne aussi gisuñu si Mbaye Sy Ndiaye. Gars yi nag am na ñu ne Mbaye Sy bàyyi na. Ali nag, loo gisee loolu? Kon te yow yaay chroniqueur bu mag.
Waaw, kii Wally ak Mbaye Sy Ndiaye dafa ñëwaat léegi si lu ma doon wax léegi rek, mooy que ñoom ñoo bokk seen faramaareen la xaw ma, ñoom ñoo su problème amee ñoom ñaar entre ñoom xam nañu quoi. Mais comme ñoom ay personnage public lañu, am na leen loo xamante ne nag wax dëgg ne fa Yàlla, sénégalais seen xel la ñu yor di ko xalaat, parce que Wally, je peux pas concevoir que Met Shop bi muy takk jabar bopp fii, Met Shop xaritu Wally la. Mbaye Sy Ndiaye, pardon, magu Wally la, ñoo bokk seen benn deret, ñoo ko bokk. Mbaye Sy kee xaritam la, xarit nag wala li ñuy wax gën a jege gën a yey, xarit dina gën doomu ndey, dañu koy wax.
Mais Ali, est-ce que Wally amul empêchement tamit?
Lu mën a nekk la. Parce que Wally Seck ku ko xam ci geste yu baax yi muy def. Non, loolu garaawul. Li nga wax léegi dafa am solo, mun na am empêchement. Wally fii way yi mu fi way Mbaye Sy Ndiaye, Ngumba Anta Njombe Ndiaye, ndeelaa nga tuubaay nelaw, loolu dafa neex. Bi mu koy way da ngay xam ne ki mu koy way nii daf ko yëg, dafa yëg Mbaye Sy. Wally ak Mbaye Sy dañoo bëggante, ñoo bokk seen bokk. Mais bu Mbaye Sy defee ngénte, Wally ñëwul. Pour wax la xelu sénégalais, Wally ñëwul, ñu ne lan moo tax Wally ñëw? Parce que ngénte Mbaye Sy bi man maa fa woon, li ñu doon xaar yëpp mooy Wally ñëw, Wally ñëw, Wally ñëw, Wally ñëw. Gisuñu Wally, gisuñu jabaru Wally. Maa ngi fa woon, gisuma Aline Seck, gisuma Bintu, gisuma Babacar, gisuma Mohamed. Wax dëgg ku dee ak sa bàmmeel, gisuma leen. Musicien Ramdaan yi gis naa leen fa, ñoo ngi fa woon. Waaye gis naa Tumaani Njaay mi nga xam dafa jege Wally, gis naa ko fa, gis naa fa Youssou Dieng Sala, ñoom ñoo ngi fa woon. Mais lan moo tax Wally ñëwul, ay frère am ñëwul? Parce que gisuñu leen ci image yi, moo tax sénégalais yi di laaj. Te Wally keroog ba Met Shop di takk jabar bopp, dafa dem. Li xew mi xat-xat dem na ba jël micro way fa. Loolu nag mooy andi polémique, sénégalais yi ne lan moo tax Wally demul ci xew Mbaye Sy Ndiaye. Moo tax bu ñu toogaatee ñaari soirée gisuñu Mbaye Sy Ndiaye ci orchestre Wally, ñu ne lan moo xew.
Am na ñu naan bàyyi na sax.
Waa léegi d'accord, loolu ñoom ñaar entre ñoom la. Mbaye Sy bàyyi wala Mbaye Sy yaakaar naa du gunge Wally ba fii di ko bàyyi, parce que Wally tamit fekkee naa jour bi mu ngénte doomam bu mujj bi mu tuddee yaayam, ndem si Yàlla si jaag, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñu ko jëlee interview dafa ne Ramdaan maa Wally ngi taxaw, maa ngi taxaw. Wally moo ne Ramdaan wax dëgg su ma doon dem ñeme naa koo dénk Mbaye Sy Ndiaye. Wally moo wax loolu. Wax dëgg ne fa Sénégal yëpp di déglu. Mais li nga wax sànq dafa am solo, contretemps mun na am. Mbaye Sy génn ñu gisuñu ko mu génn xalab Wally, Wally gisuñu ko mu génn xalab Mbaye Sy. Bu ñuy jotee lan la ñuy jote? Affaire njoletaal. Te keroog njoletaal la ngi noonu ñëw ci Mbaye Sy Ndiaye bi, ñoom ñaar ñoo àndandoo. Amady Badiane jooy fa jooy yu metti. Mais xam nga da ngay jàpp ni Wally dafa jàppoon ak yooyu noonu. Boo demee sax ñëw na fa suñu ginnaaw te Sénégal yëguñu.
Ah, yéen a ngi fa woon de.
Non, après xew mi mun na faa ñëw ci lendemain bi wala sur lendemain, voilà. Xam nga mun na am la ñu fa lekk, Wally moo ko fa joxeek yooyu yëpp doo comprendre xam nga. Mais Sénégal bu ñu gisul Wally rek dañuy def loolu. Te Wally tëggaat ñaari soirée, Mbaye Sy mi daan jox kii ci nag naa la wax leen nag. Mbiskit àndut ak soos de. Loolu moom maa la ko wax. Mbaye Sy Ndiaye ci biir musique Wally da cee am solo lool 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 lool. Da koy neexal. Mbaye Sy Ndiaye li muy dugal amul. Mbaye Sy Ndiaye mënul ñàkk ci musique Wally. Bu demee kan mooy wax yenn paroles yi?
Ah, moo waral nag absence bi, gars yi nag waaru, ku ne di poser ay questions.
Waaye déglu rek li mu Mbaye Sy Ndiaye lu mu naan àjjana mu Mor Talla Fall. Loolu da nga dafa am kuy dugal loolu.
Déedéet.
Kan moo koy dugal? Xaali làmmiñ bi dafa tàkk. Amady du def loolu.
Mais nag Wally tey jii bu Ameth Thiou demee, Ameth Thiou li mu daj Ramdaan, après ñu ne waat kan? Mbaye Sy Ndiaye. Non, tout sauf Mbaye Sy.
Waaye gis nañ tam korot Oumou Sow ñëw ci ngénte Mbaye Sy Ndiaye bi, sortie yi mu fa def, dal yi mu dal waa Ramdaan, lan mooy problème bi, Ali?
Ku ñëpp tuufli da ngay tooy. Wally ni ko Yàlla def moom la, moom la ko Yàlla def quoi. Njaboot dafa njaboot. Oumou Sow, quelque soit alpha bi muy jël, bi muy xaacu naan maay doomu Papa Thione boobu, wax loolu yombul, parce que Oumou Sow booy xool Youssou Ndour lañ ko bàyyile.
Wax na ko.
Wax na ko, Youssou Ndour lañ ko bàyyile, mais dafa teg Youssou Ndour dem ne Papa Thione mooy suma papa. Xam nga loolu dafa kon kooku sëru Wally la. Bàyyiwul ba Papa Thione génn àdduna mu koy doog a wax, bi Papa Thione di dund la ko wax, Papa Thione nangul ko ko. Mais ci li ñu expliqué mooy que bëggoon na yéeg ci kaw seenu Wally. Solo man Amady Badiane li mu ko dégg ma expliqué mooy que malentendu dafa am. Moom la taaka muy dem di informer Wally pour wax ko diw dafa bëgg a yéeg ci, te day yéeg ci morceau bi, fekk Wally tas na soirée bi, wàcc na. Wally bi mu wàccee si escalier yi ba gis Oumou Sow dafa jàpp bopp bi. Mais bu def noonu ne ko suba fekk ma bërëb sàngam damay jouer foofu, boo ñëwee ñu neexal ko, mais jarul wax, da ngay dem rek defaruwaat, bu subaa nga dem mu fay la bor bi. Doo demaat Wally di la gisaat di la téye. Ñaata yoon la yéeg ci kaw seen Wally?
Bëri na.
Wally xàmmee na ko, àdduna xam na Oumou Sow, mu yéeg ci kaw seen Wally mu ñàkk bañ a yéeg, àdduna xam nañ Oumou Sow ba pare. Comprendre nga? Tey jii bu xëyaatoon suba demaat kër gi, mais bu ko defee yenn yi bu amee ñëpp di profité. Gis naa ci fecckat bu jigéen bi ki daan def tent bi, ku mag ki, màgget bi, moom itamit def live am di wax.
Gars yi nee nañ waa Ramdaan duñu siis de.
Waaye Waaw, xoolal ku boot bukki xaj boobu la.
yooyu la ñu wax.
Ramdaan dafa saturé, ku ne bëgg a yéeg ci kaw scène bi, te nit ñi dañu fay seen xaalis pour déglu Wally. Am Barke Alxuraan, am nañ si ñenn ñoo xamante ne bu ñu yéegee jël micro waxi dof rek la ñuy wax, benn fenn lañ koy jàpp.
Ku ne di bëgg bëgg.
Lati Jóoba déggeen baay, Coon Sekk mooy sa baay kese, soxlaatuñu lool. Nit ñi dañuy namm Wally, ñëw fay seen xaalis pour baal ko. Nañu bàyyi nit ñi ñu baal Wally, mais ku ne bëgg yéeg joxe sa parti, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Ku ne bëgg yéeg, golo gu jóg yéeg, mais nañ ñu ko jégal. Mais tey ji lan moo gën a rafet? Ñu ne Oumou Sow ñëw na ci kii si ñu kii Wally, mu yéeg fecc, fecc kat la woon. Après la yow andi fly to fly.
Mais feccatul de léegi.
Waaw, di andi dafa dem ba doon mag, mu ñëwee la andi fly to fly. Xam nga da nga dégg ay fly to fly, non non, loolu day yàq kii. Am na foo xamante ne am na morceau yoo xamante ne nag ay ndaanaa na fay yéeg. Waaye dafa am na benn jour wax na booy màlle wax ju am solo ne ko Ramdaan dafa nakkaree way si musique gu Ramdaan gaam bi ñu nekk dafa nakkaree way. Booy bi dafa ñëw tegu ci temps bi, mu ne kii jàmbaar la parce que gaamu Ramdaan dafa nakkaree way. Waaye golo gu jóg nga yéegoo ko ci orchestre bu toll noonu Ramdaan fi ñuy waye fi musique bi ne munuñu loolu, dañuy yàq way wi. Nañ waxante dëgg, dañuy yàq way wi. Waaw, mais ku nekk boo bëggee rek yéeg ñu jox la kii nga way pour lan? Lan moo tax loolu? Waaw, di bëf mel ni waale benn kii nga ko teg boo yooyu di jouer ki déedéet. Nii dañ ko fay seen xaalis yu bari, ñu fay ko ay millions tëgg ko, mais pour mu wayal nit ñi la. Boo ñëwee kay yéegal nga def ambiance fecc, looy way da ngay way lu jooyloo nit. Ñooñu wax ma ci ñooñu rek kan moo ciy way lu jooyloo nit?
Ah, am na ñu si mën way de.
Kan la?
Bëri na.
Ñi
Ba pare yow yéeg yéeg.
Si déglul ma wax la, ñii wax ni dañuy ñëw ñu siis leen du ñu yéeg, wax ma ku ci way lu daw lu yaramu nit.
Ah, artiste lañu daal, ku si nekk yaa ngi sa côté di bay sa waar di liggéey, te Wally Seck jamono bi ñu toll artiste yëpp ay daw dem songi ko.
Du noonu.
Ku ne bëgg ngaa jël micro Wally Seck.
Du noonu.
Seen wax.
Waaw, dafa nànk Youssou Ndour da ngay dem rek jël micro.
Waaw, mais am nañu moom it ñuy yéeg di bëf.
Kan la?
Kola gis nañ mu yéeg Ami Collé Dieng.
Ami Collé di ndaanaan hors pair.
Waaw, mu ngi noonu Youssou Ndour am Loxo korot.
Ami Collé dafa bokk ak ñi. Youssou Ndour Youssou Ndour daa dàq way Ami Collé. Yow xam nga li ngay wax, Ami Collé di ndaanaan.
Kon yow daal da nga jàpp ni ñiy kaas yëpp mënuñu way.
Da ngaa fecc ba retraité di taasu, mais jàpp ko njoletaal bu ñëwee, njoletaal bu ñëwee da nga koy yéegal parce que kooku dafay way ci rythme, day taasu ci rythme, day xool fi affaire bi ne mu teg ko fa. Mais ki daw fële naan falaay tu falaay wax way wi, loolu da ngay public bi da nga leen di nelaw.
Mais Wax nga ko léegi, Oumou Sow ci famille Thione Seck la bokk. Loolu bu Wally Seck wayagul koral wax na ko, wax na ba waxee xol ba ñu koy téye pour mu arrêté. Moom day wax démb, waxeewul tey. Moom bañ na ko ba nee na moom si ñuy démb yi la bokk.
Waaw, musique bi tollul foofu, musique bu Wally tollul foofu. Ñoom Mbaye Sy Ndiaye am nañ seen rakk mooy Fallou Benjamin, kiliba mi gel ki mu si àndal noonu seen sœur la, kooku ku ko gën a jege Wally.
Danga ko gis mu ñëw ci concert bi ne day boof wala dara. Te ñeneen ñi ñëw nii ñoom moo leen dàq taasu. Waaye defu ko, dafa xam boppam. Waaye yu fecc nga bu retraité rek ni da nga war a yéeg si kaw scène bi. Mais Amady Badiane, bu dee yaa def noonu, Amady, liñ la dénk mat nga ko ah.
Ah.
Waaw, ah waay, liñ ko dénk mat na ko de. Barke alxuraanu karim. Yow lan moo gën a neex rek Waly seen la si biir nit ñi rek way la. Xoolal way bi mu fi waroon Ndeye Gueye, maag Ndeye Gueye sunu ànd bi dëgg la. Loolu dafa neex. Loolu jarul Ndeye Gueye di yëg si kaw seen, na taxaw rek Waly di ko wax loolu. Xool, loolu dafa neex. Musaw nga ñëw tamit Waly waxal la loolu. Xoolal doomu Papa Thione bi, loolu dafa neex. Waaye dem ñu jël ay ITV nga naan bu subaa damay dem armée rek kalaame sam pap. Demal, nañ la ubbil ba barab bi, jox la caabi nga ubbi, nga toog nga wax. Ndax boo ñëwaatee da ngay yëg. Damay laaj ndax Thione mooy ñëwaat ne waa Ramdaan kii bu ñëwee yëgal leen ko wala de damay dem kalaame ji. Nañ waxante dëgg, nañuy respecté ñi génn àdduna te ñaanal leen Yàlla yërëm leen te jéggal leen, moo gën caaxaan yi ñu ne.
Ah, looy tëjee émission bi?
Sant Yàlla, julli si Yonenteem bu tedd bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te Yàlla mi borom jàmm te am jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañ Yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp. Maa ngi nuyu sama doom Cilo, sama doomu ndey la, sama xarit la. Waaw, dëgg ne fa. Waaw, soxna Jaara maa ngi koy nuyu, di nuyu Saale, équipe Medina TV, Law Samba ak yow, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Xadi Njaay, madame Seck Séeré Yuusu.
Ah waaw, sa sponsor la.
Kooku sama magu bopp la. Xadi Njaay, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Aawa buuru këram, ndeysaan, nit ku baax la, nit ku bëgg mbokk la. Xadi Kanji, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla na Yàlla musal la, Yàlla na Yàlla muccal la. Jërë ngeen jëfati.
Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di jox rendez-vous beneen numéro rek Nampal Ka. Jërë ngeen jëf.